Maaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñuy am comme niñ koy defee saay su ne. Damay faral di wax naan bés day ñëw ci biir bés yi, dafay baax lool ñu seeti ñi nga xam ne wax dëgg neex fa Yàlla dañu di ay ndaw ba pare am lu ñu gëm, am lu ñu bëgg, te jàpp ne war nañ ko war a mën a incarner, waaye tamit war nañ ko mën a tenir, def pour le tout lépp li nga xam ne bëgg nañ ko ci ñu am ko. Kii nag di ndaw nekk ci yoon, am lu mu gëm te bëgg ko lool, wax dëgg neex fa Yàlla, mu yor entreprise am di ko gérer, muy Mina Events. Ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, incha Allah bu ko defee ñu waxtaan ci kanam.
Salaamaaleykum MD, maa ngi lay ziar. Di la kontaanee bu baax. Di rafetlu vraiment taxawaay bi.
Merci.
Ak jàpp bi ngay jàpp si liggéey bi.
Merci beaucoup.
Donc maa ngi ziar képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Sunu People. Di kontaanee teewaay bi bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Bu ko defee nag, wax dëgg neex Yàlla, Mina, yow daa mel ni yëgoo métti dëkk bi de, dëkk ak dëkk bi di méttee nii, daa mel ni yëgoo métti gi de.
Yëg naa ko lool sax, metti na de.
Ah.
Waaw, dañuy sant rek.
Chef d'entreprise yi, yéen di yëg métti gi, yéen yëgoo leen métti gi.
Est-ce que ñun ñoo koy gën a yëg sax? Waaye charge yi nekk si kaw yëpp.
Surtout dafay.
Vraiment daanaka boo tëddee sax doo nelaw. Waaw, mais sant Yàlla. Comme li ñuy wax rek, suñu borom moom, lépp lu mu def daa gën. Donc parfois il faut mu metti balaa muy neex. Donc à chaque fois rek da ngay dem ak motivation boo xam ni da ngay jàpp ni saa soo xëyee dina gën a baax. Waaw, li si ëpp solo daal mooy liggéey. Après le reste moom si loxo suñu borom la nekk. Waaw, dëkk bi moom metti na, ñun ñëpp a ko yëg.
Dëgg la de.
Waaye Yàlla baax na.
Moom dama naan ni ma ko yëgee man kese maa ko yëgee.
Ah, ñëpp a ko yëg.
Mais Mais nga doon chef d'entreprise di gérer.
metti na trop.
Comme que yaa mën a yëg metti waayu dëkk bi ak ñi nga xam ne wax dëgg neex fa Yàlla ñu ngi sa ginnaaw. Te it wax dëgg, ku jiite ku ne dañ laa dénk. Te ku ñu dénk ku ne di nga bari jàmbat.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu nga koy dundee nan?
Dëgg la.
Loolu nga koy dundee nan?
Ah, peut-être tamit Yàlla dimbali nañu ba nga xam ni bon, man personnellement, xam nga tey soo nekkee ndaw, peut-être bëgg jëriñ sa réew. Parce que amaana li ngay jàng sax ak après li ngay def du nekk benn. Parce que da ngay dem ba benn moment nga gis situation dëkk bi nu mu mel, yow tu te dis que ni il faut yow à ton niveau nga jéem a def dara. Donc heureusement, sant Yàlla, nga xam ni am nañ équipe boo xam ne vraiment équipe bu dynamique. Et que ku si nekk si ñoom tamit day joxe lépp lu mu am pour réussite entreprise bi. Donc su fekkee start-up nga, li si ëpp solo mooy nga am nit yoo xam ne yéen a bokk même vision. Donc mën naa ni man loolu moo ma dimbali. Équipe bi xaaruñu si dara, xaaruñu si dërëm. Waaye yëpp après yow yaay xam rek li la war. Donc voilà, ñun daal état d'esprit biñ si am mooy bu positif, boo xam ne dañuy jël lépp di ko teg à chaque fois delloo ko si loxo Yàlla.
Ndeysaan, moo tax Yàlla na Yàlla defar lépp.
Amiin yaa rabbi.
Faj aajo yëpp.
Amiin.
Waaw, ku ne xam ne mooy li ma la wax sànq, nee naa la jiite dafa doon loo xam ne dafa metti. Nga jékki saay rek xalaat ne dangaa war a ubbi say fi bopp, danga war a ànd ak ay nit doxal ko. Comprendre nga, mu doon loo xam ne muy entreprise événementielle, ku ne xam na ne yombul ci réew mi, dafa doon loo xam ne dafa metti trop. Nga jékki saay jël say risque na naa wuti samay këyit, naa wuti leneen ak leneen, ñëw dugg si. Mais lan moo waral loolu ak ngaynde googu?
Bon, Man personnellement, bon, amaana jigéen daa.
Ah, micro bi, ah.
Waaye comme li ñuy wax rek, àdduna moom suñu borom ay mbiram dafa kéemaane.
Dëgg la de.
Waaw, donc man je peux dire taaw laa, taaw bu jigéen. Et que bokk ci famille boo xam ni dañ ma gëm, dañ ma gëm benn. Ñaareel bi mooy da ngay dem ba xam ne yow am nga ay responsabilité yoo war a def, yoo waroo ak sa famille, sa entourage, ak aussi dëkk ci dëkk bi, aussi war a jëriñ dëkk bi.
Dëgg la de.
Xam nga ñun ñëpp buñ toogee di xaar peut-être ñu embauché ñu fenn pour ñu liggéey, su boobaa day xaw a compliqué, parce que je peux dire que ni état bi mënul gérer lépp. Donc fit boobu daal lu ñu ko may mooy déjà comme li may wax rek, d'être entouré de bonnes personnes, des personnes yoo xam ne gëm nañ la, bon, benn ci yow. Xam nga, ñoo xam ne gëm nañ la et que gëm nañ yow say compétences.
Dëgg la.
Donc je peux dire loolu rek moo ñu may fit et que ñu gëm ko aussi. Peut-être yàgg nañ si, yàgguñu si. Mais bon, ñi ngi bay suñu waar daal.
Dëkk bu mel ni Sénégal, nga xam ne wax dëgg neex fa Yàlla lu bari dafay metti.
Dëgg la.
Nga am sañ-sañ ji. Nga ne tey ma imposer ko fi. Yombul.
Déedéet, yombul moom. Bon, déjà xam nga tey si lépp looy nekk dina am ay nit yoo xam ne peut-être yow idée bi nga si am, ñoom duñ ko am. Mais li may wax rek, soo nekkee si yoon, am benn vision, yow lépp lu mënti ñëw, li si ëpp solo pour man mooy nit yi lu ñaaw li ñuy wax wala li ñuy jàpp ci seen xel. Parce que tey boo amee idée de projet teg ko, du ñëpp ñoo koy nangu. Par exemple ñun ci aspect bi ñu nekk nii, nga xam ni de base peut-être li ñu jàng, wax dëgg fa Yàlla, musique moom moo tax ñu jàng ko. Parce que man dama def formation BTS administration culturelle, def formation management artistique, def formation régie de production.
Macha Allah.
Donc yooyu noonu peut-être tey musique bi nga xam ni bon, moom la gars yi di wax dafa xaram. Yow loolu moo la may ay compétences tey ba nga mën a am idée pour teg lu jëm, parce que comme li may wax rek, ñun ñëpp ay ndaw lañ. Waaye ndaw bu si nekk si ñun am na lu mu gëm. Te ñun ay taalibe Cheikh Ibrahim lañ. Di ko ndamoo. Donc fépp fu ñu taxaw rek, dañuy fexe ba image boobu, bu ko nit yi gisee rek, duñu xeeb Baye Niass wala duñu xeeb suñu sëriñ, muy Mawlana Sang Barham Ndiaye. Donc loolu noonu mën naa ni moom moo ñuy gën a may fit, moom moo ñuy gën a dooleel ba nga xam ne ñun après, voilà, day yomb daal, day yomb si ñun pour ñu nangu li critique yeeg lépp loo xam ni, voilà, peut-être amaana lu safaanoo la lu ñu bëgg a def.
Nga doon jigéen, jël wenn yoon wi ne guddi guddi dama soxla dama koy am. Mooy li ma la wax sànq, nee naa la Sénégal doon na réew goo xam ne wax dëgg neex Yàlla tëral fi dara dafay jafe. Surtout nga doon jigéen, nga ne tey pare naa pour dëddu lépp ndax lii, ne dama koy gérer, dama koy yóbbu fi ma bëgg mu yegg. Ak tolluwaayu réew mi.
Ah, loolu day man dafa mel ni sama wax yëpp ñoo niroo. Man bon, déjà peut-être passion laa duggee ci métier bi. Passion moo ñu ci bàyyi ba tey. Waaye au-delà de passion boobu, dañuy dem ba benn moment ñu xam ni ah, ñun kat mën nañ lii. Léegi nag li ñu mën nii, nan la ñuy def ba exploiter ko ba nga xam ni yeneen jaamu Yàlla dinañ ko bénéficier.
Ku ne dina si jariñu.
Voilà, exactement.
Dëgg la.
Moo tax daal man lépp dama ko yombal. Li ma gëm mooy da ngay liggéey, parce que liggéey, comme li ñuy wax, ci jaamu Yàlla la bokk. Te liggéey la boo xam ne aussi mooy li Baye Niass doon wax rek, mu ni bépp liggéey boo xam ne du la teree yow nga jaamu Yàlla, nga def li nga xam ne moom moo la war sa digganteeg sa borom. Pour man liggéey boobu dagan na. Te si yoon boobu lañ nekk, yoonu njub. Ñu nekk ay xale aussi, am benn vision benn ba pare am lu ñu gëm, jéem a xool nag ñun nan la ñuy def ba ñun à travers suñu métier ñu jaamu si Yàlla. Donc moo tax lépp daal ab cant lay nekk, lépp lu ñëw rek dañ koy santee borom.
Mais Mina, maison d'événementiel yi bari na Sénégal.
Torop torop torop, bari na. Mais comme li may wax rek, peut-être ñun dañoo am nu ma ko mën a wax, peut-être ñun am na lu ñu différencier un peu ak yeneen maison d'événementiel yi, parce que ñun en fait déjà li ñuy def nii, bon, gisaguma ko de, mën na am nag, am na. Parce que dañuy promouvoir les chanteurs religieux et que dañuy gis à chaque fois que ni tey jii nii, par exemple benn grand théâtre bu benn Wally Seck di jël wala benn Dip di jël, lan moo tax tuddkatu Yàlla yi amuñu accès foofu, wala buñ fa amee accès tamit ay benn ñaar nga fay gis? Lan moo tax ngay gis ay dîner de gala et que pourtant, parce que Yàlla dafa bëgg lu taaru, lan moo tax kon tuddkatu Yàlla yi duñu mën a dem ci espace yooyu pour def ko? Donc ñun à chaque fois dañuy xalaat nan la ñuy innover. Donc côté événementiel, je peux dire que ni ci loolu lañ nekk, mais aussi en même temps di def excursion yoo xam ne day àndaaleeg nan la ñuy def ba promouvoir le tourisme local, xam nga, parce que dëkk bi rafet na rafet goo xam ni nit yu bari amuñu accès foofu. Peut-être ñi ngi xalaat dem ay Gambie wala dem France wala feneen ak feneen, alors que Sénégal am na, voilà, benn potentialité boo xam ni nit ñi découvrir guñ ko.
Donc peut-être ñun ci loolu la ñu gën a axé wu ci côté événementiel, maanaam defaale reboisement, xool ñun à travers événement yooyu ñuy teg, nan la ñuy def ba jariñ ci suñu réew, nan la ñuy def ba sàmm suñu environnement, voilà, et cetera, et cetera. Et que affaire yi aussi, man gis-gis bi ma ci am mooy ku ci nekk sa wërsëg rek ngay lekk.
Dëgg la.
Ku ci nekk sa wërsëg ngay lekk. Ku ci nekk da ngay def li la war rek. Après nag borom bi moom moo xam kan lay taal, parce que mën nga ci nekk 25 ans, peut-être 26e année yow si ngay doogay tàkk. Am koo xam day ñëw def ci 3 mois, borom bi barkeel ko, wala parce que loolu moo waroon am, mu tedd si. Donc sant Yàlla daal.
Mina, dafa mel ni sa kii d'événement, sa entreprise d'événementiel, ba mu taxawee léegi taxu koo yàgg pour man. Dafa mel ni am na ay jéego yoo fi jot a def. Yooyu yan jéego la?
Man nag, comme li ma la wax, bon, à la base manager laa woon, parce que mën naa ne lu ma gën a dugal ci métier bi, sama benn xarit la, sama meilleur ami, ñu koy wax Ahmadou Bamba Thiam AVT.
Macha Allah.
Donc ñoo nekkandoo woon Thiès en 2017, 2018. Donc moom moo doon def rap. Léegi nag, comme man xaritam laa, parfois ma koy booleeg ay nit naan ko demal ci kii mu defal la lii, et cetera. Ñu dem ba ci yàgg, mu ne ma: "Booy, ñëwal ñu liggéey affaire yooyu, management nga manager ma." Ma ne ko: "Man damaa mën." Mu ne ma: "Noonu, ñëwal." Donc ci loolu lañ commencé nekk ci, nekk ci, nekk ci ba benn moment. Après je me suis dit que nag, voilà, je pense que est-ce que defuma 5 mois yooyu. Après ci laa ñëw Dakar, ma ne non, il faut que lii nii may def nii ma jàng ko. Ci laa commencé def ay formation. Bon, j'ai fait pas pas mal de formation yoo xam ne ci management artistique la.
Pas mal. Macha Allah.
Donc ci loolu jot nañ fi manager Dior Mbaye, nekk nañ fi manager général label Mondial Entertainment.
Macha Allah.
Bon, géré nañ fi daal ay artistes yu bëri et que liggéey nañ aussi ci événement yu bëree bëree bëri en tant que régisseur, yenn yi en tant que, voilà, organisatrice. Donc après ça nag, ci laa ne peut-être li ngay dem di sonn di sonn, yow boo demee ba peut-être am benn capacité bi pour teg dara, waaye nag ma essayer man aussi teg sama propre entreprise, agence d'événementiel, comme ça pour permettre tamit à d'autres jeunes wala à d'autres personnes wala à d'autres passionnés yoo xam ne dinañ ñëw ñu àndoo liggéey, parce que gëm naa ne loolu rek moo mën a tax suñu Sénégal développé.
Dëgg la.
Donc voilà.
Ci kaw loolu nga nekk ci, nga ne danga koy gérer. Yàlla def nag nga tëgg fi ay événement yoo xam ne yow xam nga ni mu doxee.
Dëgg la.
Ñu bari mën nañ teew, mais xamuñu ka ko tëgg kan la.
Déedéet.
Waaw, Yàlla def nag mu réussir. Waaw.
Dëgg la.
Kon événement yooyu nga dundee ko nan?
Sant Yàlla, sant Yàlla, parce que comme li ñuy wax, à chaque fois ñu teg événement rek, nit ñi dinañ ko rafetlu, dinañ gis, voilà, dinañ kontaan et tout, mais derrière am na liggéey bu metti bu ñuy def.
Dëgg la.
Te sunu liggéey bi mooy liggéey boo xam ne
Ok, Yàlla bu mu feeñ ngeen def ci biti.
Waaw.
Derrière.
Wallaahi, lu metti. Te liggéey la boo xam ne danga ciy sonn.
Yàlla bu mu feeñ.
Peut-être nit ñi nag li ñuy gis mooy jour ji événement bi ni mu mel et tout ça, wala wala mu xumb wala et cetera.
Yàlla buñ la ci tegal bëri na xaalis de. Yàlla bu ñu tegal ak a yor.
Te li si ëpp, li si gën a metti, man waxuma sax yor gi, mais li si gën a metti mooy en fait dañ lay day am fuñ la taxé.
Dëgg la.
Xam nga, yow da ngay nekk benn taalibe, li ngay dund yow sa biir ñoom xamuñu ko.
Wallaay.
Mais li ñuy juger mooy peut-être artistes yi ngay wane, xam nga, événement yi ngay wane et tout ça. Donc parfois day am ay jugement yoo xam ne, voilà, day metti, day metti trop. Da ngay tëdd ay guddi yu bari yoo xam ne doo nelaw.
Dëgg la.
Et que voilà, loolu daal mooy gën a metti ci événementiel, parce que li ngay dund ak li ngay wane du nekk benn, parce que yow da ngay jaay produit, da ngay xool nan lay jaree, mais après boo demee sa kër, beneen bopp la, da nga koy simmi teg ko nii.
Wallaay, dëgg la.
Waaw, mais sant Yàlla daal.
Dëgg la, soxlawul ñëpp di xam yow la kan, waaye yow sa jëmmi bopp xamal yow la kan.
Exactement.
Walla Yàlla def na ne nag ñu ngi jëm ci weeru koor gi, daj dëpp gi. Mel na ni wax dëgg neex fa Yàlla, nga jot a taxaw nag ne ah, damay taxawalaat événement.
Waaw, weeru koor gi moom, incha Allah, parce que li ma wax tout à l'heure rek, ñun dañoo nekk ay xale, waaye xale yu am vision trop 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 sax.
Dëgg la de, xam naa ci dara de.
Et si liñ nekk nii, nit Jàppale ñu si wala mu bañ ñu see jàppale, dañ ciy foncé, dañ ciy nekk.
Ak ay dëgg moo am solo.
Waaw, te wax dëgg fa Yàlla, tey jii nii da ngay génn si biti, nga gis gars yi li ñuy def. Après yow tu te dis: waaw, man lan moo tax ñun mënuñu am lii? Lan moo tax mënuñu def lii? Te amaana sax ñoo ko yeeyoo.
Wallaay, dëgg la.
Donc loolu moo ñu gën a motiver. Ñu ni bon, peut-être depuis 2022 amoon nañ idée bi ba tegoon ko, waaye Yàlla def sottiwul. Mi ngi doogay sotti, te boobu sax naruñu ko woon def ci mois de Ramadan bi. Waaye comme bii la sotti, ñu ne nañ ko def ci weeru koor gi, parce que ñu ci bëri dañuy bëgg a génn dem fu ñuy tuddee Yàlla, waaye duñu am possibilité wala duñu gis événement yoo xam mën nañ fa dem. Donc su dañ ne dinañ def benn xool nan lañuy defee ay série d'événements, parce que du benn. Weeru koor gi yëpp, chaque samedi dañoo bëgg a dem ci tarixa bu nekk. Voilà, tarixa bu nekk ñu jël fa benn artiste phare boo xam mooy nekk tête d'affiche, mu amaale aussi portrait bu ñuy def ci sëriñ boobu, sëriñ bi nga xam ne peut-être moom moo créé loolu.
Macha Allah.
Donc bu ñu ñëwee ci Faydu Tijaaniya, ñu ni samedi boobu la ñuy ubbee, incha Allah, war si tëgg événement boo xam ne ñu ngi koy liggéey ak benn artiste zakir bu tudd Rahim Abdourahim Dia.
Macha Allah.
Waaye dina am aussi ay invité: Aïda Faye, Clayton Hamilton, Madiara Niane, Bachir, Cheikh Tidiane Sow, Baye Niass Gueye, Sidi Sarr, Bachir Cissé, waaw, Baba Gadji, Samba Zakir. Su ma limee damay juum, mais ñoom ñëpp incha Allah dinañ ki teew. Ñu jël événement bi aussi, comme li ñu wax rek, chaque événement dañuy def portrait waliwu Yàlla bi tax ñu teg événement boobu.
Dëgg la.
Donc à travers les écrits de Maulana Cheikh Ibrahim Niass, dinañ si tagg yonent Yàlla Muhammad, Tagg ci Cheikh Tidiane, tagg ci Cheikh Ibrahim.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc ki ko war a def, conférencier bi nag, nekk Cheikh Ousmane Niass.
Ah, macha Allah.
Ñu pare ne ko Cheikh Abdourahmane Niass di doom ci Baye Niass. Dinañ si DJ Yves, Jibi Sey, Vieux Baye, Pa Oumar Diop. Donc marraine yi nekk Zeyda Mariama Boss ak Zeyda Koumba Faye. Ñu am si ay invité d'honneur comme Diaz Barham ak Bachir KMB. Parce que comme li may wax rek, lu tax sax ñu gën a fësal ñooñu, c'est parce que métier bi ñu nekk, dañ leen ci lu nekk lañ leen si wax, te amaana yow xam nga leen au fond li ñuy dund.
Dëgg la.
Donc Baye Niass rek lañ gëm, moom rek lañ bëgg. Donc tamit mu nekk un moyen pour nous, voilà, gën leen encourager, gën leen féliciter, ak ba Fall Barham nga xam moom tam mi ngi liggéey ci Faydu Baye Niass lu am solo. Donc événement bi mi ngi noonu war a am le 8 mars incha Allah, restaurant Oasis, nekk format dîner de gala, maanaam da ngay reer, da ngay dundal sa ruu, dundal sa yaram.
Dinaa ñëw.
Waaw.
Nekk wetu Grand Théâtre, dafa mel ni Grand Théâtre, restaurant bi Grand Théâtre la.
Grand Waaw, boo duggee rek en face moom ngay jàkkaarloo.
Moom la, xam naa fa.
Exactement, restaurant Oasis. Am na ay ticket yu 5000 yoo xam ni di nga am boisson ak ay amuse-bouche. Am na ticket 10 000 yoo xam ne da ngay am reer ak boisson. Am na ticket 20 000, mooy VIP prestige boobu moom entrée ba boisson la. Voilà, en tout cas mu nekk événement bu am solo boo xam ni vraiment dina doy waar daal. Beneen samedi bi war nañ def ak Tijaani yi, beneen samedi bi Murit yi, Xaadir yi. Noonu lañ koy defee même suñ génnee ci mois de Ramadan bi. Dañ koy continuer incha Allah.
Ah, macha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag.
Ah, lu mel noonu moom, organiser ko ci réew mi ak fu réew mi toll nii, jafe na de.
Jafe na.
Ah, kon wax dëgg neex fa Yàlla, na nit ñi daw ñëw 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 jàppale ko.
Incha Allah.
Ndax it man damay faral di wax naan ndaw moom bu doonee ndaw, xam li mu bëgg te nekk ci. Wax dëgg neex fa Yàlla, ñu maanaam ñi xamul li mu bëgg nañu goreek moom te ànd ak moom jàppale ko ngir li mu bëgg. Waaw, ndax nit dina nite. Waaw, xam li mu bëgg lan la, mu nekk ca. Waaw, ñun nite ci ginnaawam te xamuñu la mu bëgg, nañ nite ni moom rek te jàppale ko.
Jàppale ko.
Waaw, bu ñu bëggee noppalu. Waaw, ku ne xam na ne nag, wax dëgg neex fa Yàlla, jour tay bi daa nekk vendredi. Ah, bañ na ko sax nag, wax dëgg, ba micro bu rouge laa la jox, bu amul noir, amul noir.
Am na tuuti noir.
Waaw, ah, gars yi di ko dundee Saint-Valentin. Ah, gars yi di ko dundee Saint-Valentin wala chef d'entreprise, ñoom duñu xamuñu yooyu.
Ankay, bu baax, ankay.
Daa mel ni yow da ngaa nobaate de.
Bëgg nañ Baye Niass trop sax.
Déet waay, génnal foofu Déedéet, génnal foofu.
Bëgg nañ sang Barhaamu.
Mais voilà, mais noo gisee jour bu mel nii ñu koy féetee mbëggeel, ñii naan suñu sëy, ñii naan suñu couple ngir bëggante. Noo gisee jour bi?
Ah, gis-gis bu ma si am de mooy mbëggeel lu am solo la en tout cas, parce que pour jàmm am, il faut mbëggeel am.
Dëgg la.
Ndax mbëggeel fu mu am rek, yërmande mi ngi fa, compréhension mi ngi fa, communication mi ngi fa, te loolu mooy doxal réew.
Billaay.
Donc ñu ngi si encouragé ñëpp ñu bëggante, même bu dul boroom kër ak soxnaam. Waaye képp kuy doomu aadama war nga gis sa bopp ci keneen.
Dëgg la de.
Parce que bon, tey peut-être Sénégal nag toll na ci jamono joo xam ne xaw na doy waar, xaw na compliqué.
Dëgg la de.
Nga xam ne ngay gis nit mu aj boppam fii.
Ah, te yeggu fa de.
Te yeggu fa.
Barke Yàlla.
Li ñuy wax rek, boo suufalee sa bopp, suñu borom kawel la ba nga kawe lool. Et que ñun ñëpp benn lañ. Ñun ñëpp benn lañ, donc nañ bëggante suñu biir, nañ comprendre te nañ jàppalante, parce que loolu rek lañ fi am. Waaw, donc nañ bëggante daal, loolu am na solo.
Yàlla baax na, jamono tey jii de bëgg moom, bëgg metti na de, Yàlla baax na.
Waaw, loolu si dund.
Ah non, man moom dund ma si dara. Bu ma amee ko may laaj dala si dund kay, yow laa si laaj, parce que jàmm ak salaam laa ci dund. Ah, ñu naan Waaw, ba tax na ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet Sunu People.
Alhamdulilah. Waa bon, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Commencé ko ci sunu sëriñ Mawlana Sang Barham Ndiaye.
Voilà, macha
Nga xam ni wax dëgg fa Yàlla def na yar bu jéggi dayo si ñun. Ndax moom mooy suñu bunt ci Cheikh Ibrahim. Di sant suñuy waajur, ndax ñoom tamit am na lu liggéey bu am solo buñ liggéey si ñun ba ñu ñemee toog fii di wax. Voilà, di gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi ànd ak man di ma jàppale, nga nëbbu ak nga feeñ. Waaw, mais en fait dama bëgg remercier kenn koo xam ne vraiment kuy jàpp samay mbir la, te du bëgg sax ñu koy wax. Waaw, moom day nëbbatu à chaque fois, sama benn mbokk taalibe bu baax bu may conseiller si lépp, muy ñu ngi koy wax Rawaan Barxam. Donc moom aussi maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm sama équipe. Waaw, commencé ko si Saliou. Moom mooy RH bi. Mu yore benn entreprise moom tamit bu tudd Fàttaliku. Loolu moo xam naa faa mu boole la ak moom. Waaw, mu jox la si affaire yi.
Waaw.
Saliou, maa ngi gërëm sama xarit aussi, Ahmadou Bamba Thiam ABT. Di gërëm Babacar Sy, ñu koy wax Gos.
Macha Allah.
Mamita Ngom.
Kooku moom dinaa taf fotom.
Waaw.
Kooku dinaa taf fotom, xamal gars yi moom moo yor xaalis.
Ak bëgg xaalis.
Ah, dinaa taf fotom.
Te du génne de, day jël rek. Waaw, di gërëm bi boos Nafisatu, Absatu Paco, Rachid Barham, Amadou ak Diagraphique. Waaw, moom moo wax dëgg fa Yàlla, affiche yi ngay gis yu rafet yëpp moom moo koy liggéey.
Ah, macha Allah.
Donc ñun dañuy def aussi communication digitale ak aussi confection de visuel.
Oh, macha Allah.
Waaw, affiche yi ñuy defar yëpp moom moo koy defar, nekk ci équipe bi. Donc maa ngi gërëm gaa yëpp vraiment, di leen kontaan.
En plus man, lu ma la fàttee laaj, man li ma jaaxal mooy sa li nga xam ne da nga ciy liggéey te ñi nga ciy liggéeyal. Maanaam yemoo leen ci événement kese, maanaam dafa bëri yeneen affaire yoo xam ne da cee làq te ñi ngay liggéeyal, kenn ku ne am na ci benn xam-xam boo xam ne tey mën na toppi leneen ak leneen.
Dëgg la.
Loolu rek chance la pour man.
Wallaay, wallaay, moom kay lu yéeme laa lay wax nii, ay gars yu tàng yu mën.
Te man moom ne ngeen damaa kiiw.
Yu am vision.
Damaa yamul moo tax nanguwoo leen maa kii.
Yow moom Dangaa bañ, dañ laa woo ba sonn nga bañ.
Déedéet.
Mais en tout cas ñu ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Di rafetlu vraiment liggéey bi ñuy def.
Merci.
Parce que amaana comme li nga wax sànq rek, yaa ngi naan dinañ gis événement bi mu rafet, mais duñu xam ki ka teg. Waaye man peut-être su ma amee doole, ñoom ñoo tax. Ndax tey fit bu ma am pour teg ko rek, ñoom ñooy nekk ci ginnaaw, ñooy liggéey liggéey bi yëpp. Peut-être jour ji laay ñëw nii rek graaw graaw, mais liggéey bi yëpp ñoom ñoo koy def. Donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di ñaan Yàlla aussi mu may ñu jàmm, gën a dëgëral suñu ànd bi.
Déwén nga def ko Maroc.
Incha Allah.
Incha Allah nga def ko fii.
Waaw, ñaanal ñu Yàlla rek.
Ma ànd ak yow.
Di woo aussi, incha Allah, di woo aussi bépp sponsor wala partenaire wala bépp bonne volonté.
Ah waaw.
Vraiment liggéey la boo xam ni doy na waar de, liggéey bu doy waar la. Donc nañ ñëw jàpp si balaa muy sotti.
Bu doon affaire Bu doon affaire kii la de, ras mba taax gi, bu doon affaire yooyu la de, fu mu ne nii di nga fi gis, nan laa koy waxee, Di nga fi gis façon sponsor bu ne.
Waaw. Wallaay wallaay.
Waaye buñ ne wax Yàlla la ak nit Yàlla. Ah, bu boobaa de di nga fi gis lu néew.
Doy na waar de.
Te ñuy tuddee seen bopp ay macha Allah ndox ak macha ñooñu noonu, ana ñu? Te ay macha Allah ndox ñoom ngay fekk ca soirée ya di.
Waaw, te li si gën a doy waar mooy événement bi defuñu ko rek événement boo xam ni dañuy ñëw rek zikkar dem, mais dafa am action sociale yi ñuy def derrière. Yoo xam ne bëgg nañu wax dëgg fa Yàlla defar ay pack yu am solo, dem xool famille yi nga xam ne soxla nañ ko.
Kenn ngi ma yëkkati sama loxo bi, waa ji naan.
Ñu Donc ñu ngi siy woo ñëpp, ñu ngi siy woo ñëpp ñëpp ñëpp.
Waa ji naan kenn ngi comme man.
Képp koo xam ne partenaire nga wala sponsor bu si mën a jàpp, ñëwal, ñëwal jàpp si.
Waaw, buñ la jàppalee dañ laa war a jàppale, buñ la dimbalee dañ laa war a dimbali. Ndax it boo doonee jigéen nga am xalaat gu mel nii ci réew, nga ne man war naa mën a dimbali sama réew, pas ma tëdd di nelaw wala ma génn tukki dem nekk ci sama bopp ak samay njaboot suba. Wax dëgg ñax Yàlla, ku pare pour jàppale askan wi, kooku dañ kaa war a jàppale. Bu dëgg dee dëgg. Ah, ba tax na Yàlla baax na, Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Man loolu laay wax, Yàlla jàppale la ci li nga xam ne moom nga bëgg ak moom nga mbëbët. Incha Allahu rabbi léppay ñëw. Ah, Yàlla na Yàlla def ba nga koy tëgg fu ne ci àdduna bi, ñun tamit ñu lay fekk fu ne ci àdduna bi di la soutenir bu soobee Yàlla, incha Allah. Jërëjëf.
En tout cas merci, kontaan naa de.
Xaaral gën a bëgg.
Waaw, kontaan naa, merci beaucoup.
Jaajëf.